Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ci ñu ñëw fii nga xamante ne mooy Ndiassane, ñëw seet si fekk fi ki nga xamante ne mooy Modou Mbaye. Modou Mbaye bi nga xamante ne wax dëgg neex Yàlla dafa nekk ci làmb, bokk ci làmb. Amaana tey ñu bëri bëgg nañ tee micro grâce à moom, ndax nag Olof Ndiaye day faral di wax naan lu baax la ñuy roy. Amaana ci lim nekk dafa baax, moo tax tey am na ci sax ay turandoo. Kon lu baax moo am solo, te lu baax moo jar a def, te lu baax la ñuy roy. Ma toog ak moom, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb. Lu tax mu gën ma neex nag, saa booy waxtaan ak moom wala bu ñeneen di waxtaan ak moom, day posé aisé, xoolul ku ko mere, xoolul ku ko jéppi, day wax li nga xamante ne mooy jëmale làmb kanam. Te nit doo nekk hypocrite, booy wax da ngay wax lu li nga xamante ne da nga ko sentir mu nekk dëgg ci yow, te loolu moo nekk ci moom, te loolu la nit ñi di gis ci moom, te loolu mooy dëgg. Dinañ waxtaan ak moom ci saison bi, waxtaan ak moom ci li fi xew, comportement mbëri, nan la ñu war a comporté woo, ndax à chaque fois dañuy gis saa buy sensibiliser gars yi danaan làmb affaire noble la, te loolooy dëgg. Na xale yi defaraat seen toogaay. Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, pël bu rafet, sama jigéen, di la siyaare, di nuyu waa Alburax yëpp, di leen kontaane, di la nuyu bu baax, di nuyu borom kër gi Baye Ndiaye, di nuyu Abdou Aziz, di nuyu gars yi techniciens yi fa nekk yëpp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen bëggee, di la dalal ak jàmm ci Ndiassane.
Comme li ma wax, am nga ci ay turandoo ci métier bi. Lu baax la ñuy roy. Tey amaana boo nekkoon ci leneen lu dëng, peut-être ñi lay roy du bëri. Tey nga nekk ci liggéey, roy sa papa ba ñeneen di lay roy, ñuy def Modou Mbaye 2 3 am na fi, te yaakaar naa xam nga leen. Loolu nan nga ko nan loolu nan lay def ci yow?
Sant ci Yàlla bu baax a baax, parce que loolu lañ doon ñaan Yàlla. Dañ doon ñaan Yàlla liggéey, yóbbu liggéey bi ci niveau boo xamante ne nii tey sunu papa day kontaan, suñuy wayjur dañuy kontaan. Loolu mooy souhait bi nga xamante ni moom lañ doon ñaan Yàlla. Liggéey fexe ba liggéey bi tey ji suñuy moroom roy ñu ci, te sant nañ ci Yàlla bu baax a baax ba am nañu tey suñu moroom yu bari yoo xamante ni am nañu waaw mbaaxu bu ñuy téye micro sax ne la tey su ma téyee micro yow yaa tax. Waaw, kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Loolu ak cant la, te ñu ngi ñaan Yàlla borom bi mu saxal ko ci barki yonent bi.
Loolu lan la lay yokk?
Waaw, da lay gën a motiver, da lay gën a tax nga gën a dëgër ci li nga nekk, dafay tax nga gën a naw ci li nga nekk, dafay tax li ngay nekk nga gën ci taxaw, gën ci constant, parce que constance dafa am solo ci àdduna. Nga nekk ci benn mbir mu do, à chaque fois bu ñu la gisee ci foofu ngay nekk ci benn niveau, à chaque fois bu ñu la gisee ci niveau boobu ngay nekk, am looy wax loo xamante ne à chaque fois doo ko teggi, doo ko jéggi. Bon, loolu la doomu aadama bu nekk di ñaan, te ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ko ba saa su nekk rek bu ñu génnee wax wala bu ñu nit gisee nawnu ci li nga xamante ne noonu la ñuy waxee, yar la rek bu ñu yaree, waaw.
Sànq samay biir wax nee naa saa booy waxtaan da ngay posé aisé, wax lu la ne, xooloo ko la mere, xooloo dara. Maanaam wax bi lan nga ciy jublu ba saa booy wax da ngay firi?
Li ma ciy jublu rek mooy ñëpp dégg ko positivement. Li ma ciy jublu mooy ñëpp xam ni man mi wax sama bopp laay waxal, ndax saa su nekk su may wax, bu dee damay soññee wala damay am benn kàddu bu may wax, dama naan maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp. Bu dee damay wax loo xam daf ñu war a éduquer, dama naan maa ngi koy tàmbalee ci sama bopp, ndax maa gën a ñàkk taalibe ñëpp man. Kon nag nit buy tàmbalee mbir di ci yedd boppam, war ci yeddaale ñi nga xamante ni ñoom la maaseel. Kon kooku loolu boo koy wax da ngay peser, nga calme, am ay argument ci li ngay wax. Su ko defee ñi ngay waxtaanal dañ lay dégg, ñi ngay waxtaanal dañuy mën a comprendre li nga xamante ni moom ngay expliquer. Noonu la demee, sant Yàlla rek à chaque fois.
Booy wax doo xool ku la ci mere, doo xool ku la ci jéem.
Non, waaw, parce que tamit bu fekkee ne da ngay xool, da ngay wax di xool mu neex Pa Modou wala mu neex Mansour, loolu waxu naa féq la. Mais bu fekkente ne da ngay wax, nga wax benn wax nga teg ko ci yoon, loolu yaakaar naa loolu mooy suñu rôle, loolu mooy sa rôle, loolu mooy sama rôle. Père Bécaye ci loolu la nekk, Père Malick Thiandoum, ñeneen ak ñeneen ci loolu lañ nekk ba ñu naw leen ci. Kon ñun bu ñu ñëwee war a téye mission bi, war ko yóbbu ci beneen niveau ba suñuy raq wala ba suñuy doom wala mën a ñëw pour ñoom tamit yeggali ko. Kon ñun dañ ko war a teg ci niveau boo xamante ne nii, dañ ko war a teg ci foo xamante ne nii à chaque fois boo ñëwee rek ñuy fekk foofu, waaw.
Ba tax na da ngay jël say engagement tey bu mbër defee lu mu warul def, da nga ciy wax ba ci say bantamba. Kon gars yi ñu ngi lay jaajëfal ci loolu. Mais dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy diggante coow li fi am barki démb ak démb, Ada Fass, Pokola, ñaari xale yoo xamante coow topp na leen, donte ndogal du ñàkk. Bu amee loo leen di wax, lan nga leen di wax?
Waaw, juste que damay wax ni ñaari gaynde yu génn seeni kaas lañ. Ñoom waruñu génn fi ñu nekk, parce que ñoom ay mbër lañu, te dañoo wax ni mbër bu loloo màgg daan, mbër bu loloo rek bu màggee daan.
Te kon mbër bu dee dafa war a lëlu, kon dafa war a nekk ci environnement boo xamante ni daf koy permettre moom mu mun a évoluer ci bopp, daf koy permettre mu mën a évoluer ci côté sport, daf ko war a permettre mu évoluer ci côté yu bari, rawatina ci partie ci côté bi nga xam ci la nekk, muy tàggat yaram. Parce que dañoo wax ni sport xel mu sell la ci yaram bu sell. Léegi nag xel moomu noonu di sell dafa war a nekk loo xamante ne tey da nga ci war a daf da war a indil njëriñ, dafa war a doon loo xamante ni ci yow yokku ci rek nga ciy gis. Mais nag des fois yëfi xale du ñàkk, mais yëfi xale mën nañ koy comprendre benn yoon, ñaari yoon. Mais xam nga boo bëggee di ko def, di ko defaat, te am tur, am tolluwaay, am daraja, am noo mel ci réew mi, ñu bëgg la ba ñun ñii di wax ak yow dañ laa bëgg. Kon am na loo xamante ne bu amee na nga xoolaat sa bopp, te ñoom lañ koy wax rek, ndax fii champion yi dégg nañ fi daal te dem, dégguñu leen ci lu bon, dégguñu leen ci lu ñaaw.
Nga yeew ñu ne dañ doon xeex ci boîte xaw ma baar, en tant que nitu làmb, en tant que reporter, en tant que seen frère, loolu bi nga ko déggee?
Kontaanu ma si, parce que man bugguma ñu fekk ma ci bërëb boobu. Man bu dee foofu lañ leen fekk, man bugguma ñu fekk ma ci bërëb yooyu, te ci li ñu leen fekk bugguma man ñu fekk ma si, te yéenewuma leen aussi loolu. Ba tax na dama leen di wax rek ñu xamaat seen bopp ñoom, ñu xam ne xale yi bëgg nañ leen, gars yi bëgg nañ leen trop, xale yi bëgg nañ leen de, xale yi dañ leen di topp ñoom. Kon ñoom nañu amaat beneen taxawaay, nañu taxawee neneen noo xamante ni tey dina leen permettre ñu mën a évoluer. Te aussi des fois xëy na gàkk-gàkk du ñàkk ci yenn jaf, ci yenn mbir, mais buñ ko passé rek, ñoom nañ ko passé te jéem a concentré wu ci seen carrière, te xam ne ñoom mënuñu am lu ëpp seen carrière, ndax carrière bi moo tax nit ñi bëgg leen waaw.
Waa Pikine génn, waa Fass génn, ñu ne ku nekk na yem sa case, ku nekk na yem sa gétt.
Mais Pokola Ada Fass, lamb bu war a neex. Pikine Fass, Fass Pikine, Classico, Ama Baldé Gris Bordeaux, gis nga ni arène bi meloon. Mais Pokola Ada Fass, nu arène bi war a mel? Ñuy xaritoo.
D'accord.
Yàq seen, xañ seen bopp xaalis, xañ ko seen waa kër. D'accord ma, waruñu xaritoo, dañu war a doon ay adversaire, nañ nekk frère, nañ bëggante. Bu la neexee ànd dem boîte, mais ñu war a bëri, bu ñu waree bëree ñu bëri. Sport foofu la toll, foofu la xel yi wala toll. Nañ defandoo lu ne, nañ daje fu nekk, mais bu ñu waree bëree, man ak yow dañoo war a bëree. Kon ñoom ñaar dañoo war a bëree, waruñu xaritoo. Li waa Pikine wax dëgg la, Pikine exiger leen ab Pokola mu toog, waa Fass exiger Ada Fass mu toog, ku ne toog sa gétt, te ku ci nekk sa gétt waajal la, ndax ku ci nekk ñoom ci ñoom ñaar gaynde nga. Te am na fu ñuy toll, ah, am na fu ñuy toll, 80, 100 millions la ñuy fay de. 100 millions yàq na xaritoo yu bëri de. Man moom ku ma proposé 100 millions, ay père liiru jaan amul yooyu, man damay jël de. Ak adversaire bu mu mën a doon nag damay jël. Pa Modou sax damay jël. 100 millions may jël, damay jël ne ko dinañ xeex pare, après ñu négocier rek. Ma mun na maa ëpp, ma ne ko ñu machine.
Ngeen samp niil.
Samp niil, c'est tout. Sport la, nañ ko jàpp ci, nañ ko yóbbu ci niveau sport.
Maanaam kon mbër yi di xaritoo dañuy yàq lu bëri ci la.
Lac Rose ak Ama ay xarit lañ, mais ñoom ñaar xam nañ ni dañoo waroon bëre, te ci seen déedéet yàquñu ko de. Cata Lac Rose moo am blessure, mais Lac Rose Sa Thiès ay copains lañ, te seen revanche dafa war a am. Yaa ngi dégg, Gris Bordeaux mook Eumeu Sène ay copains lañ, te ci làmb la jógee.
Ñooñu moom dootuñ bëreeti moom.
Comprendre nga? Mais maanaam dama lay wax ni xaritoo yàgg na ci sport. Nit ñaari nit yàgg nañ xaritoo, mais man ku ma waxoon écurie Soumbédioune dinañ daj ba daje ak écurie Waalo, du ma ko gëm, billaahi.
Lan moo tax?
Mais booy kere ni mu mel ak père Lac de Guiers 2, Mbagnick kay, Mbagnick ak Diène, ku ci bëre écurie Waalo ngay contact jee. Waaw, Waalo bu ñu amee combat, des fois père Kayre ñëw jàpp si. Mais relation boobu, xoolal ñaari mag ñooñu, tolluwaay bi ñu am tey, bis mën na ñëw, kii indi Diène, kii indi keneen, ñu ñëw dañuy bëre, te bu ñu paree seen relation ci lay gën a neex, parce que ay sportif lañu. Le sport, c'est un esprit sain dans un corps sain. Wasalaam.
Acca, kon xale yi nan la ñu war a comporter woo, mbëri ndaw?
Nañu yor jikko sportif, nañu roy ci seen mag yi. Balla Gaye numéro 2 bëri na ba dégg doon roi des arènes, gisuñu ko ci yu bëri. Modou Lo tey moo yor couronne bi, mi ngi noonu, oustaz lañ koy wax, ndax lan? Bëgg gum bëgg boppam. Moo mel ndaw Tyson xoo fi mu yóbbu làmb. Bari na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, nañu roy ci ñooñu te ñu moytu ñi nga xamante ni nii bokkuñu ci làmb.
Mbër mbër lay àndal.
Yenn communication yi nee nañ day influencer jeunesse bi. Ñu njëkkee ko ci li nga xamante ne mooy mbër yi. Mbër yi nan la ñu war a communiquer comme ça seen supporters yi mun a roy ci loolu, ci lu baax, nga xamante ne xeex du am, violence du am?
Waaw, communication moom ça dépend ci nit ki rek, ndax wax dëgg Yàlla fi communication bu nekk am na fi. Gars yi waxante nañ fi lu nekk. Dañoo toll nag ci benn jamono boo xamante ne nii Sénégal jeunes yi, même bu dul mbër yi sax, ci koñ yi, ci biir kër yi des fois, parce que man mii di wax ak yow rek, man sama doom barki dem fecc loo na ma fecc boo xamante ni damaa wàcc ba ci suuf di def yëfi quinze ak def affaire yooyu. Mais maanaam loolu moo am ci Sénégal. Mais léegi nag loolu dañuy xool naka la ñu mën a fexee ñun mu mën ñu mu mën a am loo xamante ne mën na baax, parce que loo gis ci àdduna am na lu ci mën a baax. Ñu xool li ci mën a baax, ñu baaxal ko ci. Bu dee ci langage kese lay yem, ñu yemale ko ci langage bi kese te koy wax te bañ ko jëfee. Loolu doon na lu am solo, nañ bàyyiwaat xel. Te aussi xale yi, bu ñu nangu ñun Sénégal surtout lii ñuy wax nii mu bëgg ñu dominer, surtout la jeunesse, bu ñu nangu yenn affaires yi ñuy wax ni dañ koy jël ak yooyu mun nar ñu dominer, baaxul. Ñun ndaw ñi, ñun ñooy ndaw Sénégal. Fii ak 10 ans ñun ñoo war a yor réew mi, ñoo ko war a téye. Kon ñun dañu war a am taxawaay bu dëgër boo xamante ne kuy ñëw pour yàpp ci réew mi sax bu ñu gisee dëpp.
Sànq yaa ngi wax bu am solo, nga ne mbëri nañ bàyyi faawante. Dafa mel ni dañuy faawante, xaritoo bi faawante.
Faawante, bon, faawante noonu laa ko mun.
Faawante noo ko nan nga ko mun a jàngatee? Lan mooy faawante?
Bon, gis naa sama benn morom mi ngi def benn affaire, am na ci soppe, ma fexe ñu xamante wala ñu am lu ñu liyee. Mais après foofu noonu bu relation amee, gars yi ku ne am, gars yi am nañ pexe, am nañ pexe yoo xamante ne ci la ñuy mën a lijjantee seen mbir. Mais nañu xam ne daal ay mbër mala sum waay waruñu nekk ay xarit ba war a mën a xañ seen bopp yenn moyens yi. Ama Baldé mi ngi ni, xoolal Ama Baldé, ñaata adversaire la xañ la am ñàkk ci làmb ndax xaritoo ak mboq. Ama bu bëreeg Balla Gaye, du bëreeg Sa Thiès, du bëreeg Lac de Guiers, du bëreeg Boy Niang. Mook Boy Niang sax Pikine la, mais xoolal yeneen adversaire am yee te Pikine Géejawaay ay derby yu neex la, mais am na lu ci dugg ba mënuñoo bëree. Tey nañu xoolaat sport kese la, sport kese la. Ay millions lañ lay fay, te xaalis bi ñu lay fay yow yaa koy jëriñoo. Ñun jëriñu ñu de, déedéet, def comme tubaab bi, ànd xeex, buñ paree lonkonte, bëggante, àndaat. Mais loolu mooy esprit, loolu mooy esprit de dépassement, loolu mooy esprit sportif, waaw.
Tey boo amee looy conseil Ada Fass, lan nga koy conseil?
Waaw, Ada di ko wax ne mbër bu loloo màgg daan.
Soo ko la.
Mbër bu loloo màgg daan. Ñoom ñaar ñëpp, mbër bu ci loolu màgg daan mooy secret mbër. Làmb lañ nekk, mbër bu loloo màgg daan.
Dañuy faral di wax naan làmb ak coow ñoo ànd.
Waaw, làmb yëf coow la, ndax déjà mbër mi bu dugg see ci stade bi rek yooxu yi tàmbali na, loolu rek coow la. Làmb sport la, mais du sport comme yeneen sport yi, parce que football sport la te duñu xeex, mais làmb sport de combat la. Des fois yenn violence yi faaw mu am ci, que du côté verbal ak ci nu mu mën a demee, faaw yenn violence yi am ci. Mais ñu comprendre que ci sport la, violence mënul jug ci sport. Le sport rime avec la violence.
Saison bi, yan combat ñoo la gën a neex?
Saison bi, combat yi ma ci neex bari na.
Yan?
Caatu Yoof Njaaytin, Kiriku Papa Bari Bari, Kiriku Ardo.
Moom xam naa ne li mu bëree neex na la.
Parce que dafa am jom. Man dama bëgg xale boo am jom, gëm boppam, di liggéey, am fulla, am fayda.
Papa Bari Bari ak.
Bari na de combat yi neex: Ama Baldé Gris Bordeaux, Boy Niang Modou Lo, combat bu rëy, Modou Lo bëre fa bëre bu rëy. Combat yi neex na, bari na de. Tapha Tine Balla Gaye, Tapha Tine Balla Gaye mooy meilleur combat ren, mooy meilleur combat.
Yaa ko def meilleur combat.
Waaw, ah du léegi ku mu neex ma noomee, ah léegi ku mu neex yor sa trophée génne def sa man de. Alburax meilleur combat. Alburax mooy meilleur scène, décoré nañ leen saaku caméra lañ leen décoré. Alburax mooy meilleur scène, man maa ko décidé. Combat yi fi am bari, yu fi neex bari na. Man bon, bu ma toogee di wax mën naa fàtte, mais combat yi ñu dem seetaani arène nationale, Wala yi ñu dem liggéeyi ko.
Sa Thiès bëri na fekk Eumeu Sène.
Sa Thiès Eumeu Sène. Sa Thiès Eumeu Sène dañoo tëj stade arène nationale, 44 000 places, guichet fermé, ñu tëj ko. Te fii te stade bi ñu ko fi tëjoon boobu daa amoon 16. Bi ko bàyyi di tëj amul 16. Bàyyi dañoo enlever 16 mu tëj ko. Moo lay wan billaahi tolluwaayu làmb. Te xoolal 16 yu rouge yi buñ ko dindi woon Pape mu gën a mën a encaisser ay nit. Te xoolal nit ñi dañuy gën a mën a ñëw. Parce que loolu mooy làmb, làmb mel noonu. Làmb mooy loo xamante ne Sénégal ku ko fi buñ fi ñëwee day neex. Sénégal fii làmb la ñu bëgg, nañ ci jàpp, nañu doxal, waaw.
Léegi heure bi ci waa CNG di 16h30, 19h mu jeex. Ma mbër promoteur yi yemuñu. Tey nga am say marraine wala nga am say parrain ñu war a ñëw, làmb ji jeex 19h te ñëw.
Te bisi sax du benn. Déjà moom la ñu waxoon tey ci keroog Gris Bordeaux Ama, gis nga jeexul heure boobu. Balla Gaye, comment dirais-je, Tapha Tine jeexul heure boobu. Loolu da lay wan ni rek bis bu nekk ak tolluwaayam quoi. Am na bis yoo xamante ne ni ñu toll mënul jeex 19 heures, déedéet. Mais tamit am na fi bis yoo xamante ne jaruñu koy guddal de, mën na jeex 19 heures ñu teel a ñibbi, da koy naay sal. Sëñ Modou Niang.
Mouniang Production tardé.
Bantamba TV ñun soxluñu de. 18 heures la ñuy làmb ji di jeex. Sëñ Modou Niang, sëñ Modou Niang promoteur bu ñooñu staff bu baax la am. Ndiaga Niang di liggéey liggéey bu am solo, ñu koy félicité mook Père Ndoye ak gars yi fi ba yi fi des. Ñi ngi liggéey liggéey bu am solo waa Mouniang Production.
Ayca Aziz, gàmmu na Tiwaawoon, coow li bëri, yow fekk nañ la Njaasaan, mbaa coow li du bëri wala bu coow li bëree mun nga ko.
Maa ngi ñaan Yàlla sama boroom mu bàyyi fi suñu papa Alaaji Bekaay mu yàgg fi lool, waaye maa ngi ñaan mu kàttanal ñu man ak samay frère ak samay sœur ba ñu ëppale xaalis Aziz Ndiaye. Waaw, parce que Aziz la ma kii laaj, ndax gis nga cant ak tiitaru Yàlla rek ko mën a différencier. Cant ak wanewu, cant bu demul ba nduróowul ak wanewu santoo. Te Abdou Aziz li mu def sant la, te teraanga àdduna bët am sa teraanga Yàlla wa teral la nga wan ko doomu aadama, loolu cant féetewu ko kaw. Ndax sant nga, ndax li ngay wane yaa ngi wane ne Yàlla lii la ma defal, Yàlla lii la ma defal ak lii ak lee. Gis nga Sénégal bu ko Aziz na boon ñu ne du ko wane, du wane këram, daa soxor. Lii léegi wane na këram, coow laa ngi bari. Abdou Aziz, on est tous derrière toi. Séné dama ni réew mi amu fi ku fi gën Aziz Ndiaye ci réew mi. Mi ngi employé ay jeunes, tijji na société, jox ra xam jël ra xam def ko promoteur. Ñaata jeune la bàyyi am ay jëlagum ñu war a bëre, mu fay leen ay millions. 52 lutteurs, 52 lutteurs. Léegi calculer loolu ñaata xaalis la. Te des na ñeneen ñoo xam bëreeguñu, amaguñu avance. Abdou Aziz Ndiaye, yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil, yàlla nañu Yàlla kattanal ba Sénégal am yeneen Aziz Ndiaye. Loolu lañu war a ñaan, yàlla nañu Yàlla may yeneen Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye sag la. Aziz Ndiaye fii dëkk bii mu nekk tey, baayam fii mu nekk am lu mu def ci, am nu mu mel ci dëkk bii, am nu mu mel ak waa dëkk bi. Bàyyi aale bu fi jóge woon tey, waa dëkk bi am yeneen bëgg-bëgg dem laaj ko ñeneen bàyyi Aziz. Kon Aziz toogul fi papaam toog, deful li baayam def. Te fii ku fi nekk da ngay ñaan Yàlla topp sa baay ci li mu ne. Aziz Ndiaye dañ koo naw, dañ koo bëgg, dañ koo fonk, ndax topp na baayam, nekk ci li baayam ne. Leneen lu muy def wala leneen lu ñuy wax ñun ñoruñu. Li ñu ñor mooy lu positif, lu baax li ñuy gis ci moom, ànd koog moom te di ko ko ñaanal suñu borom yokkal ko ko. Yàlla na yokk. Ñun de fonk na suñu papa, moo tax ñu fonk ko lool. Tuddee na ko ay drapeau yu mag ci làmb, di dëkk ci di ko teral, dëkk ci di ko teral ba pare amul lu muy def te du ko woo. Aziz Ndiaye moom bu fekkee ne man de buñ may laaj Aziz moom, yàlla na ko Yàlla lafal cat, yàlla na ko Yàlla teral, yàlla na Yàlla guddal fanam ci barki yonent bi.
Ayca, maa ngi lay jaajëfal kon di la kontaane, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV.
Bu baax, di kontaan ci yow, di kontaan ci internet yëpp, di kontaan ci ñëpp, di remercier ñi fi ñëw ñëpp tey ci Ndiassane bi, di kontaan ci ñoom ñëpp. Tey nag ñun am nañ lu rëy ndax waa 2STV ñoo war a def fii plateau spécial. Loolu nag lu rëy la ci ñun. Abdou Aziz Doucouré, Abdou Aziz Ndiaye ñoo war a toog fii wax ñu waxtaan Seydina Mohamed fii ci kër Cheikh Debba Mbaye. Ñu war ko def en direct 2STV. Suñu maam Debba xolam sedd na. Alaaj Beka yàlla na fi yàgg.
Yàlla bàyyi suñuy yaay, suñu bàjjen um mbay, suñu yaay Mbaye Nday Mbaay Mbaayam ndaw Penda Seen, Yàlla bàyyi leen fi ak suñu jabaru papa yëpp, Yàlla bàyyi leen fi ci barke yonent bi. Suñu frère yi, suñu bàjjen yi, Yàlla bàyyi leen fi ci barke Muhammadu Rasulullah. Di ñaanal suñu mag papa Guèye, Yàlla defal ko tawféex, defal ko ay xéwal yu baree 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 bari ba yéene bi mu am fii ci dëkk bi mu yeggali ko, ndax ku am yéene la ci dëkk bi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal suñu raq Pape Modou Mbaye ak Matar Mbaye ca Amérique. Bu gàmm gi taxawee ba léegi amatuñ jàmm, ñu ngi topp sama ginnaaw papa. Man démb laay soog a ñëw fii, mais ñoom moom bi gàmm gi teroo ba léegi Tiwaawan la ànd ak sama papa ñëw nekk ci affaire yi. Yal na Yàlla sagal ko, yal na Yàlla teral ko ci barki yonent bi. Jàmbaar la, yal na Yàlla defal ko ndam ci lépp lu mu dugg, kenn du moom. Maa ngi koy béggee bu baax, di nuyu ñëpp, di leen siyaare, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex. Jàmbaar nga nekk ci. Xoola oto bi si kanam la ñuy corné, bis ginnaaw kenn gis ko. Boo nekkul woon si kanam duñ la corné de. People puusal.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ koy defee rek saa su ne. Di jaajëfal Pa Modou Mbaye, sama xarit bi, le grand cadreur. Pa Modou nit ku baax, sama xarit bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm comme ni ko sama mag ji waxee. Di jaajëfal Mansour, di bégee biir réew ak biti réew, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox dig daje ci yeneen ndaanaan, yeneen champion. Merci beaucoup. Di jaajëfal Matu, sama doomu ndey, sama xarit bi, xam ne fu ma ko woo mu wuyu ma. Matu Jéeme, sama xarit bi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Jaajëf. Jigéenu ngaa la, jigéenu ngaa la, bégee naa la, taalibe sëñ Modou Kara bi. Jaa ngeen jëf.
Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.